Édition spéciale la. Dina am beneen élément APR bu war a ñëw tout à l'heure. Xam nga man loolu.
Est-ce que dana ko ñeme?
Dina ñëw.
Élément APR bu ñemee dégg.
Dina ñëw, dina ñëw.
Saa wolof jamono
saa xam nga instant bi wax nga ko si julli it la ñu jógee. Donc dafay baax nit ñi toog saa fonte waxtaan. Parce que nag politique bu loolu yëpp jàllee ay Sénégalais.
Waaw, loolu dëgg la moom. Démb rek maa ngi koy wax sama benn rakk boo xam ne ndeke APR la. Ba ma ko gëjee gis ak léegi léegi mu jege 20 at. S'appelle Ndonga Jaw, maa ngi koy ziar. Mais mu seen ma rek naa ma li nga doon wax diw commencé rek indil ma fa coow lu dul jeex quoi, politique.
Saa dégg naa séeri njaam nga yow.
Ma ne ko yow waaw waaw. Jàpp sama Waaw, déedéet.
séeri doxaan njàpp. Alors
non, dañoo doxaanante.
Alors Djiby relancé na la léegi ci point bu amam solo par rapport ak discours bi imam bi teniroon. Yaakaar naa sénégalais ku ci nekk am nga ci gis-gis. Alors mu tudd fa, lim fa ay tur, lim fa ay nit, te pourtant gis nañu ne souvent imam boobu bu ñu waree julli toujours polémique dafay am ci discours am. Lan nga jàpp ni moom moo nekk derrière tout ça?
Waaw, wax nga ko. Xam nga man du ma topp nit tey rek. Julli na fi tabaski jot mu ne ay dolli Ndakaaru di taxe ñi nga xam ne tey ñooy ay doxandéem wala ñi nga xam ne dañoo jóge ci réew mi ñëw ci Ndakaaru. Te man damaa jàpp ne Sénégal déjà Ndakaaru problème mu Sénégal la te warul doon problème mu Sénégal, dafa waroon nekk solution Sénégal. Ndakaaru bokk na ci suuf yi gën a nangu, effectivement même moom mi ngi koy wax. Bokk na ci suuf yi gën a nangoo bay, nangu mbay. Mais gis nañu tamit ne Ndakaaru xat na. Man damay wax ne Mamadou Dia avec liñ koy taggee yépp, man fi ma d'accordut ak moom mooy toxal capital bi indi ko Ndakaaru, jële ko Ndar indi ko Ndakaaru, parce que da ngaa toxal problème bi. Bon, question politique la woon digganteem ak président Lamine Gueye, parce que moom ak Senghor ñoo faroon. Comme président Lamine Gueye waa Ndar lañ woon ak yooyu, te dañu gisoon ne capital bi daf koy favoriser ak yu demee noonu. Maa ngi dugg ak yow ci histoire nag. Loolu bokk na ci li tax ñoom ñu gën a def le fait que ñu toxal capital bi andi. Amaan na yeneen raison nag yoo xam ne nee nañu sax côté sécurité moo gënoon a nekk sécurité ci loolu. Mais dama jàpp ne dëkk bu mel ni Sénégal, nga doon wax fédération du Mali, dëkk boo bokk ak Mali, dëkk boo xam ne bokk nga ko ak Mali. Pour man sooy tuxal capital bi, boo mënta dem ba Kaolack, boo mënta dem ba Kaolack wala nga dem yenn dëkk yi, pour man waroo xel warul woon a xalaat Ndakaaru. Li tax mu xalaat Ndakaaru nag moo tax d'accord ma ak Mamadou Dia ci foofu. Mais wees na. Mais problème bi mooy dañu jël foo xam ne superficie bi gën a xat, jël li ëpp doole Sénégal indi ko. Nañu jël BRT bi rek, bu yàggutoo njaay biñ koy defar dañu dindiwaat tali boo xam ne defar nañ ko ba pare ñëwaat teg fi BRT bi. Kon loolu noonu tey bu ñu jëloon BRT bi tey valeur boobu muy 300 wala jàpp 400 milliards, ñu dem yóbbu ko tey ci Kaolack defaraat ko ba mu gën a méngoo mucc ayib tey, wala jam ñaajo gi liñ fi def ba tey yaa ngi wax Dakar tey ñu dem ba fu mel ni Kaolack tey def ko ci. Fekk Sénégal andiwaat ko ci mu nekk ay province, maanaam sept wala huit province. Boo demee ci carte Sénégal, maanaam carte zone militaire, soo yeggee foofu ci ngay xam dëgg-dëgg ni nga xam ne noonu la Sénégal war a mel. Xam naa dinaa ci ñëw pour yónnee ko sawaay.
D'accord.
Parce que dafay am solo. Foofu yooyu yëpp dañ koy gis. Léegi kon ñun da ngay gis ne dañoo topp si suñu alal, maanaam li génne nit yóbbu ko Europe, yóbbu ko feneen, moo génne nit ñi indi leen Ndakaaru, parce que li waa Jurbel war a jariñoo ak yëpp séddale bu jaarul yoon la. Loolu mooy wax ji. Léegi bu ay nit ñëwee ci yow, léegi ñu ñëw ci jumaa ji, sawaay am na image yu ma ko jox na ko illustré, ñu waxtaane ko ci xel mu sell rek nag, parce que yenn saa yi da nga dégg ngay tontu nit sax, parce que wolof daf ne loo may say bañ mosal ci say soppe ndax jikkoo ni mel. Tey mën na may topp tontu limaam ci li mu wax, nit aaki moo ko parce que dafay sentir que ne lébu bi mu doon wala na man lébu laa. Bu may wax lébu laa mooy wolof laa. Wolof lébu ci wolof la nekk, comme ni ci saalum saalum nekkee, ni ci gànjool gànjool nekkee, li ci yëpp nekkee. Saa wolof lañ may wax. Je représente bépp l'ethnie wolof. Lébu don lébu ci biir. Bañ naa ko ba bi nga xamee ne état yi fi nekkoon, xam naa kii bi dinaa ci ñëw tuuti sax ci kii bi mu ñu illustré nii.
D'accord.
Depuis état bi yi fi nekkoon, nga xam ne surtout su Macky Sall, bu ñu doon def festival yi nga xam ne moom lañ doon def bu mujj bi ci Kaffrine Ndoukoumane, dañu jël wolof comme ça communauté lébu la ñu rappel bi ko ay nit di wax daal di ne nangam, parce que chaque fois noonu la. Dama ne la man fu lébu yi dem représenté nañu wolof yi bu ñuy jaxase.
Doog a pare pour wut audience ci ku mel ni Ablaye Diop Makhtar. Jaar naa ci taawam.
Ablaye Makhtar.
Voilà, Diop, taawam Malick Diop. Jaar naa ci beneen darbaatam Daouda Ndiaye. Jaar naa ci fu nekk pour parce que dama jiite kuréel bi ñuy wax Sàmm Sunu Mbatit, préserver nos valeurs culturelles. Kii di culture wax kii ni ñu nekkee lébu bi ci la nekk ak yooyu. Mais damay gis ne dafa dem ba saa yu ñu bëggee diviser maanaam l'ethnie, dafa am kilifa yoo xam ne ay dignitaires yoo xam ne ci wet gu nekk, ah, même boo demee ci waalo waalo yi sax am na ñu fay am. Boo demoon tey ci bool bool yi ak wala ci kajoor kajoor yi, mën na nekk fu nekk pour privilège dara taxal la yow bu ñu waroon la boole ak askan wi booloo la nga cay am mel ni moo lay gënal muy privilège yi. Gis nga ko muy ministre de finance, ah, mooy borom xaalis bi nangam nangam, parce que dafa am yoo xam ne daf lay trahir sans nga xam ko. Mais ma ñëw ci li nga xam ne tey moo ñu soxal muy jumaa ji, parce que du ma wax sax la nga xam ne ca démb Kajoor maa nga ma nee wax ma dem ba ay 1700 wax la, parce que fu Kajoor yilifoon la ci reeñu ku ñuy wax Dameel Amari Ngoone Ndeela, ci la surtout communauté lébu ak sëriñ su bëri soo xam ne ñi ngi nekkoon Sénégal, ñi nekk Kokki, ñi nekk nangam, def bloc pour jàkkaarloo ak dameel boobu. Mën nañu ne sax seen indépendance wala bu ñuy kii foofu lañ koy yote buñ koy jot. Mais avant foofu da ngay wax ci jamono yi Biram Yaasin mi njëkk a jaay lenn ci suufu Ndakaaru, mu jaay ko benn tubaab. Kooku moo ñu tooñ. Biram Yaasin mooy doomu Maajoor Fatim Gollañ di ak Yaasin buubu. Waaye mën nga demaat ba ci Lat Sukaabe mi njëkk a jaay lewu gore yooyu yëpp da kor mu wax la même askan lañ. Soo ñëwee tey ñi ngay fekk ndooy sekk nangam jëwriñ bul pour ñu masaana fal dameel, faaw jëwriñ bul moo koy valider, te jëwriñ bul mooy maarik wala ndooy yàlla noo ndooy ak yooyu yëpp. Mais bu ñu ñëwee tey ci li ñu soxlal muy jumaa ji, Sénégal dafa moom boppam 60. Premier budget Sénégal, c'est 19 milliards. 19 milliards mënut lu bari soo koy def ci yeneen soxla ak yu demee noonu, mënut lu bari. Ci noonu Sénégal ñaan Maroc pour mu taxawu ko ci jumaa ji, maanaam mën nga ne à 80% ci jumaa ji nga xam ne tey mooy grande mosquée. Maroc grande mosquée bu Dakar, Maroc moo ko financé.
D'accord.
Léegi loolu bu fekkee dañ ko def léegi et les 20%, le reste dañ ko tobbi ay sas. Mooy image bi nga xam ne moom laa illustré loo sa waay léegi. Su ma mënee may, voilà, ñu illustré ko. Dañu ko tobbi woon ay cercle, dañ ko def cercle de di Bawal, cercle di Sine Saloum, cercle de Thiès. Man nag Cap Vert gisuma ko. Ay la yéwén nag mën na am dafa nekk feneen, mais en tout cas journal bi boo ko non bokkut ak bii. Bii dañu lim rek ñëpp ñi nga xam ne dañu joxe. Bële laa soxla.
Participer woon nañ ci.
Voilà, lii mooy l'unité africain, moom la journal bi tudd. L'unité africain bi journal la boo xam ne numéro bi ak lépp mi ngi ci. Parce que beneen bi sax dafa jël par personne lu ñu joxe, mais loolu yitteelu ma, parce que li ma gën a yitteel mooy tobbi googu ñu ko tobbi. Bi ñu defee cercle Bawal tey, bu ñu nee Sine Saloum, maanaam ña fa participer ci benn bi biñ ne bëreet ñii la woon, mooy 60 ñii la woon, ñeenti nit la. El Hadj Ibrahima Niass de Kaolack, d'ailleurs mooy sénégalais bi ëpp li mu participer ci jamono boobu. Hauteur 1 200 000 francs. Biñ ci paree ñu teg ci Alaaji Amadou Dem Sokone, mu joxe 25 000 francs. Bi ñu ci noppee amaat na ku ñu jëlaat Alaaji Amadou Cissé de Jaamal, mu ngi participer 10 000 francs. 10 000 francs yooyu bul ko xeeb. 10 000 francs wu jamono jooju mooy mën nga ne mooy 1 million wu léegi, bul ko xeeb, parce que tamit communauté yi bokkuñu ni ñu tolloo bokk. Mais bu ñu ñëwee ci cercle Bawal, Sëriñ Fàllilu Mbàkke, Alaaji Fàllu Mbàkke, 1 million de francs la joxe, teg ci ne at mu jot dana joxe 1 million. Mais nañu jàpp ne 1 million de francs la joxe. Kan moo ci tegee? Sëriñ Basiiru Mbàkke mii di way juru Sëriñ Muntaxa, mu joxe 600 000 francs. Kan moo ci tegewaat? Seen doom ja sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, mu joxe auto valeur u 500 000 francs. Kon yaa nga ca lan 2 millions 100. Soo leen rombee nga ñëwaat ci koo xam ne tey moom la ñuy wax Sëriñ Ndum Mouhamadou Xabaan, mooy Mandumbe Xabaan rek.
Mais saa
Soo ñëwee 200 000 francs, maanaam boo ñëwee foofu yaa ngi am 2 650 000. Rien que foofu boo doon jël tey communauté mouride, mën nga dem ba ci cercle de Louga, parce que cercle de Louga foofu ngay demaat fekkaat fa waa Daaru Mus, sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla. Mais li ci am solo mooy jamono bii sëriñ si fi nekkoon ci la état soxlawu booba, état moo soxlaal sëriñ si. Non l'inverse. Lii rek journal bi dafa am lu muy wane. État buy doog a falu, 19 milliards suñu premier budget, loolu la bi fi Senghor di nekk ba bi mu fiy jógee mi ngi 195 milliards. Li Senghor dépassé yëpp passé wut 300 et quelques milliards.
Li Senghor partagé, li mu jëloo lépp partagé yëpp weesuwu ko. Kon léegi jumaa joo xam ne yow dañ ko may Sénégal, maanaam jumaa joo xam ne ci loxo Sénégal lañ ko teg, parce que Sénégal moo bëgg jumaa, Maroc dimbale ko ci 80%, ñu santaane ñëpp, ñëpp def ci. Mais lu ci sama jumaa indi? Jumaa yi suñu borom la, jumaa suñu borom la. Mais yow boo naan suñu jumaa la, institut bi sax communauté diw moo ko moom. Waa d'accord, yow léegi boo ko moomoon tey, maanaam kersa defut ngay taxaw naan man la. Dajanteeg beneen xutba boo xam ne bi Macky Sall di doog a toog fii la taxaw ne bu Macky Sall yërëme, am na ñoo xam ne kenn waru leen a yërëm, ñun lébu yi santuñ la ngay yërëme. Mais moom mooy kan bay wax ci turu lébu yi? Lébu yi waxuñ ko loolu. Moo tax man foofu damay bëgg nit ñi ñu kuy tontu nit na tontu lu yem ci moom. Man dama gëm ne li ëpp ci askanu lébu ay nit ñu baax lañu. Na ko nit ñi yemale foofu. Parce que bu ñu yegsi ci di ko laaxaale ci mbir mi bi muy wax ba naan ñun lébu yi yërëm looluñ la, loolu mu doon digal président Macky Sall nag du lu baax, lu bon la. Parce que nekkul ci bennoo, nekkuñ ci tabaski. Dëgg la, même bu dee Cheikh Béthio la, boo d'accordut ak moom, d'accord ak moom, sa affaire la. Mën nga ne ñu teg, nga ne nañ ko teg ci yoon. Mais taxaw ne lébu yi ñun santuñ la nangam, même boo taxawoon tey daal di wax ne yàlla dafa nangam nga wax waa, mais man dama jàpp ne communauté lébu santuñ ko loolu, te luy ëpp ci ñoom d'accorduñ ci.
D'accord.
Kon wax day rafet, kàddoom moo ñaaw. Beneen bi mooy day wax di weddi boppam. Xam nga taxaw na fii, man toog naa Sénégal set muy Mouhamed Thiam indi ne imam Samba ñëw na nee na marché dafa war a yem fa mu war a yem. Xam nga ci saa si boo gisee suñ tontu, ma ne ko moom bu ko jëfee woon du ñu dagg grande mosquée di ko def ay place, parce que moom tax na marché bi ñëw da ba foofu. Kon mbir mi su ñuy ubbee waaraate dañ ko war a jox koo xam ne dafay maîtriser texte yi, mais maîtriser environnement bi mu nekk, maîtriser réew mi mu nekk. Li fi indi ci coow lépp muy ñu jóge ci tabaski tey, lii président Diomaye xutba moo gën a rafet xutbaam fuuf, waxuma la ak ñeneen ak ñeneen li nga xam ne mooy imaam yi. Fii la ñëwoon ne nit ñi pour ñi ñu jàpp ay ñi génn di nangam ak nangam, taxé de leen de criminel wala nangam, tey ñoo ko jiite. Tey booy wax bay wax ndimbal naan penc mi bu ñu fàtte ci lépp, ça tourne autour de xaalis. Xaalis mooy lan? Loolu nag ñi ko teg tey mën na am dañu jàppoon ne mat na imam, mais jëf ji mu jëf du jëfi ku mat imam. Nañ ko xam.
D'accord, ça dinaa ñëwaat ci yow, ma introduire sama beneen invité bi, parce que waxoon naa leen tey édition spéciale la. Alors Malal, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax, nga nekk Benno Bokk Yaakaar. Tardivement sax laa la woo, di jéggalu bu baax a baax. Xam naa ni instant bi ak tabaski bi xat na. Ma lay déwénati, di la baalu ak bu baax a baax, di la dalal ci suñu plateau laataa may ubbeeg yow ci premier point bi.
Waaw, merci beaucoup soxna Lalla. Maa ngi nuyu téléspectateurs yi ñu seetaan yëpp yu Sénégal 7, di nuyu ki nga xam ne moom la ñuy debaatal. Di ñaan yàlla aussi.
Saa Wolof.
Di ñaan yàlla aussi, maa ngi lay ziar, di nuyu aussi kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, di ñaan yàlla aussi Sénégal am jàmm, ñu yàgg di teewee tabaski yu bëri.
Amiin.
Di la ñaan aussi ñi nga xam ne suñu ay mbokk yi ne ci prison bi ñëpp, yàlla na yàlla génn ba ñu dellu seeni kër ci yoon. Ku ci mel ni suñu frère Doro Gaye, ku ci mel ni Baara Jaxate, ku mel ni aussi Imam Ndaw ak ñeneen ak ñeneen ñëpp, yàlla na yàlla génn ci jàmm. Di wax ni vraiment maa ngi beral nuyu aussi sa directeur, di ko ñaan yàlla kër gi yàlla gën ko ñoŋal.
Amiin.
Lépp nekk njëriñu Sénégal.
Amiin yaa rabbi. Alors ñu ngi woon ci premier point bi, je crois que am na loo ci jot a déglu. Saa Wolof, kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci discours imam grande mosquée bi, ndaxte fa la président son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa la jullee li nga xamante ne moom mooy julli tabaski. Ñu gis ne at bu jot peut-être su defee discours, nit ñi dina am polémique par rapport ak discours bi ni mu koy teniree. Ku ci nekk am nga ci aperçu ak gis-gis. Moom développé na li nga xam ne moom mooy gis-gisam, donc dañ lay teewlu rek, yow aussi nga indi sa xalaat wala sa gis-gis par rapport ak discours bi nga xam ne porté na ko.
Waaw, bon, discours bi mu tenir moom la war a tenir, parce que moom mooy imam ratibu Dakar, nekk imam grande mosquée. Looloo waral le président de la république di fa dem di julli ànd ceeg sénégalais yu bëri yu dëkk Dakar. Malheureusement Sénégal politique bee ko yàq, mais discours bu am rek dañuy xool la leen ci arrangé, ñu dagg ko wane ko, parce que lañ ci ut mooy gain politique. Mais di wax rek ni li ci am solo moom bu la ne suñu jumaa la, am na fu mu ko def, daf ko teg ci wàllu diine.
Ñi investir ñëpp, li ma kontaan sax mooy c'est vrai wax na, mais tax na ñu bëri indiwaat histoire jumaa ji ak ña ca participé woon. Loolu daf ñu delloo ci lañ nekkoon démb ak bërki démb, mooy nañu fonk suñu mag ñi, fonk suñu téere mag ñi, fonk si suñu seeni jàngale. Boo déggee mu ne suñu jumaa du koppar bu mu tabaxee wala communauté am tabax ko, mais jamono jooju ñi ngi fi lim ñëpp dañu nangu ni ñoom ñooy rey islam bi fii ci Ndakaaru ba ñoom ñooy tànn imam. Lu mat a jàngal la. Pourquoi ñoom toujours seen famille boobu la ñu génnee imam ratib bu Dakar? Loolu question la bu ñu war a waxtaane te nit ñi intéressé wu leen ci. Boo gisee mun la suñu jumaa, parce que ñoom ñooy tànn imam. Tant que rek ñu ngi soxla pour tànn imam, ci benn famille lay jógee, ñoom ñoo koy tànn. Et pourtant ci mbiru diine la, parce que histoire du Sénégal boo ko jàngatee loolu di nga ko mën a comprendre. Beneen bi mooy discours mbirum social la. Après ku ne dañ ci def sa jàngat. Man d'accorduma buy utal péncam audience mu koy ut ci discours tabaski. Ndax la ñu xaar mooy ñu ñaaxaat xale yi, ñaaxaat mag ñi, fàttali leen seen yoonu diine ak seeni jikko, ndax loolu la ñu xaar ci ñoom. Mais su amee benn xaabaar bu mu def di interpeller le président de la République, parce que bu fa ñëwee, ñëw fa pour lébu, ñëw fa, dafa ñëw en tant que jullit bu jiite réew bu jullit ci grande mosquée. Donc li ñu fay wax rek waxu ñëpp la war a doon. Mënoon a xaar beneen cadre mu échanger ci moom ci mbirum këram wala mbirum communauté am. Loolu man d'accord ma ci.
Ah, yow àndoo ci li mu wax ba dugg ci affaire communauté bi?
Ànduma ci parce que ka muy waxal daf du chef de parti bu fa ñëw. Du ku jiite benn xeet bu fa ñëw. Ku jiite njiitu réew bu fa ñëw la. Ci turu Sénégal yëpp. Symboliser grande mosquée ci jullit tabaski jullit yi. Donc loo koy wax rek na fekk ne dafay concerner bépp Sénégalais fu mu ne biir réew mi ak bitim réew. Loolu moo dama ne d'accord aspect boobu. Maintenant bu ñu ko jël nag di ko def benn affaire bu mag, du affaire bu mag. Imam imam la, moom la ñu may mu wax lu ko neex te dara du ko fekk. Te waxu fi loo xam dafa garaaw. Wax ba mu jeexal ne ah président, suñu njaboot gi kat, communauté bi sàqu nañu nga seet si ndax yaa ngi seeti ñëpp. Président la République dem na fi récemment benn gàmmu ci biir Casamance, lu rafet la, lu baax la. Kon jàpp nañ mi ngi ci jéego boo xam ne mi ngi seeti ñëpp. Donc bu ko waxu woon sax, gëm naa ni président de la République ñoom bokk nañ ci, parce que ñi fi nekkoon ñëpp, ku fi falu da nga ñëw seet si, mais nag di ko àppal kañ nga ñu war a seet si, dañu war a seet si, loolu man ànduma.
Yow àndoo ci. Jàpp nga ni daal du respect. Alors am na solo, dégg ngeen kàddu yu mu yëkkati, ku débat la, ku nekk.
Non, sa gis-gis. Bon, damay ziare soxna Anta Mbaye. Mañ ne Saa Wolof li ngay wax non maîtriser bu ma nee question de sécurité. Dafa am, non, xaaral tuuti. Dafa am foo xam ne y a des choses yoo xam ne leeral ko dana indi sax problème. Moo tax dama koy bàyyi mu nekk raison d'état. Maanaam soxna Anta, boo ma déggee bu baax, bi ma naan côté de sécurité lii laa doon wax. Mais ñi taxoon ci ñi France bëggoon a joggi pour dindi Ndakaaru ci Sénégal laa, loolu moo tax ma xaw ko xaw ko, non, parce que dafa kii moo tax ma xaw ko bàyyi noonu.
D'accord, tegal
Mais mën naa la ci wax lu bari. Y a des choses yu ñuy wax ci penc, parce que penc mi li koy defar moo ñu gën a amal soxla. Pour nga xam rek ne responsabilité bi ñu nekk di waxee, man du ma yëkkati lu ma xamul, mais maa ngi koy jaajëfal quand même, parce que laal na lii. Su ma waxee sax moom dana xam ne comprendre naa. Te li ñuy wax nii sax moo tax démb bi may dégg bi mu naan bon foofu doy naa yam, bi mu naan république nangam, li tax tubaab yi def loolu du woon pour Sénégal. Lu tax ñuy xàjjale Sénégal la woon. Maanaam pour ñu xam ne Sénégal gi ñuy nekk nii, nañ ko xam. Yu mel nii nag mooy indi yu bari, mooy indi problème yu bari, mooy indi nga xeeb koo war ta xeeb wala nangam nangam, wala nga jàpp ne lu tax jumaa ju toll nii diw participer wul sax nangam. Maanaam tey nga ñëw ne lu tax Sénégal yëpp Baye Niass ëppale fii lu mu joxe 1 million 200. Xam nga loolu tey mën nañ ko indiwaat, te pourtant bu ñu ko indiwaatee mën na bañ a am ñu mu neex. Gis naa sax am ñuy contexte journal bi bindoon unité africain kooku li xew rek, mais melul woon ne l'Observateur nag, maa ngi dimbale gars yi, voilà. Non, am na ku ma wax loolu ne mbaa melul woon ne l'Observateur. Maanaam loolu dafa am yoo xam ne dana fi ne fi fàng te lu nit ñi ngar dajoo la. C'est que bennoo bi ñuy war a am ci Sénégal moo ñu ëppal njariñ foofu benn nit bu isolé, même si que benn soi-disant imam la, noonu laa ko mën a tuddee. Parce que imam mënul, non, si non, imam bu matul imam, non, imam dafa Waaw, non, xam nga man.
Effectivement, man na imam, man na lu Même mën nga nekk imam.
Man laa wax.
Juum ci say kaddu.
Moom laay wax.
Mën nga nekk imam, mais imam la. Imam.
Imam yan critère lañ koy tànne?
Loolu xajul ci débat.
Non, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi ngay wax dagguma la, pourtant li ngay wax yëpp xam naa ne.
Du man nga koy Dama bëgg gis.
Waaw, non, sëñ bi, laal xool sëñ bi.
Nee nga xamoo histoire.
Yow, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, Sëñ bi, non, sëñ bi, sëñ bi laa la bëgg a wooyee.
Malal Diallo laa
Gis nga man de dama lay wax ne la xool, dama lay teel a wax ne avertir. Gis nga woogee débat bi serein jaar yoon mën na ko doon.
Non, loolu débat.
Non, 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 si da ngay sëñ bi laa la da ngay wax ak moom.
Waa d'accord.
Sinon nu ma bëgg débat bi demee man Saa Wolof noonu lay demee.
Neex waxal.
Non, non.
Man dama lay koy permettre, lu la neex
Non, non, déedéet.
Mais da ngeen may Leen waa déglu leen ma, da ngeen may déglu.
Non, du demee noonu, du demee noonu. Non, non, yow yaa may déglu ba pare. Kan moo am kàddu? Non, non, yow yaa ma war a déglu.
Yow laa jox kàddu.
Voilà, kon da nga naan ko noppil.
Waa d'accord.
Non, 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 gis nga man affaire équilibrisme yooyu ñooñu naan ay li ngeen di wax ak noonu, moom mi wax te warta wax nga naan ko neel miig.
Du yow laa jox parole.
Waaw.
Léegi waxal Malal, may ko mu daal nga doog a jël.
Voilà. Loolu laa bëgg a dégg. Xam nga man du ma wax lu ma xamut, du ma wax lu ma maîtriser wut.
Allez-y ça.
Dafa am critère yu imaam tax ñuy wax. Li mu wax démb bokk na ci loo xam ne imaam bu mat imaam du ko def. Ñëppay juum nag, mën nañ ko wax ne nit matut. Tànn nañ ko moo nekk imaam, mais wax na démb loo xam ne tey luy tasaare la. Bennoo jullit ñi lañ ko séq. Moom mi ngi nii wax na ba pare mu ne jàkkooruma ak moom ci lii mu wax. Su doon ku mat tey, voilà, boo doon ku mat tey matale li nga wax du taxaw wax loolu tey ba nga ne d'accord ma ci te xam nga ko.
Suñu imaam la.
Non, ma ne waaye xam nga suñu imaam la, dafa weesu li ngay wax. Xam nga tey boo nee lu tax nangam, loolu lu ñu jël la. Xam nga tey ñun bu ñu xamee ne waa Ndakaaru ñoo fi nekk tey, lébu yi ñoo dëkkee Ndakaaru yaatu. Lébu ku ko xam xam yaatu, xam bokk, xam boole. Dañu daan ñëw sax seen, xam nga booy xool maanaam culture wolof dëgg-dëgg sax, jeexital bi tey boo koy xool tey dama lay wax ne boo demee ci communauté lébu fa nga koy fekk. Ak tey nga dem ci Waalo wala nga dem au fin Saloum wala nangam nangam, booloo gi nekk ci ñoom ak xeetu mbaax gi nekk ci village lébu yi, soo demee Kajoor moom nga fay fekk. Boo demee mooy dañuy boole. Gis nga boo fekkee lépp ni wolof jékki-jékki mën a toll 43 pour cent virgule 7 % avant ku mu tuddati nattukaay bi nga xam ne mooy ANSD seen kii mujj def lu statistique ANSD avant boobu. Boo gisee wolof mën a dem foofu parce que amuñu problème bokk ak yow, amuñ problème seen njaboot jaxasoo ku nekk, loolu daf leen yokk. Léegi yow boo ñëwee ci communauté boobu nga xam ne dafa nekk ci xeetu bokk, maanaam loolu tamit la Sénégal xam ne njubaa ji buñ ko defee Ndakaaru tamit ci communauté lébu lañ ko war a tànnee. Mais yaa moom xew wi du tax ku wopp nga jekkali. Yow la ñu fal imam, warta tax yow ngay xam nga tey moom bu bëggee comporté wu même tey itam même grand sëriñ yi muy Ablaye Matar moom yorul comportement bu ñaaw bii mu yore, comportement boole la yore. Rawatina moom nag mi nga xam ne moom la ñuy tudd, di tudd l'islam, di tudd alxuraan, di tudd nangam ak nangam, moom moo waroon a am comportement unificateur bi nga xam ne tey moom la ñuy séntu ci kooku. Gis nga pour juyoog nit, pour juyoog nit moom avant muy daaneel nee na lii d'accord ma ceeg moom. Moom yow d'accord ak moom ci benn doo ma may man ma ñàkk d'accord ak moom ci ñeent. Mais affaire bi du ping pong. Li ngeen ni parfois nit ñi ni ñu mel loolu la ñuy giñ nit ki. Am na ñoo xam ne ni ñu doone tey ay nit yi musiba ba lu ñëw ñu yaakaar ne par exemple politiser ko la ñu jàpp ne ñëpp noonu lañ mel. Xam nga maa ngi expliquer soxna si sax mi ngi ma koy fàttaliwaat, maa ngi njuuy wax jooju daal ne pour des raisons de sécurité. Am na fu ma ci doon yegg, dana bari ñoo xam ne tey buñ toogaatee danañ am lu leen naqari te pourtant dëgg lay doon.
D'accord.
Buñ ci yeggoon nag, parce que Sëñ Touba mi sama wasila daf ne yar du càggani ne dañoo dindi jikko yu baax yépp ci yow ba mu jeex. Déet, des koo làq fu làq yeggut. Bu nit man manee ba yegg ca nag matu koo bañ a wan. Imaam bii démb moo man mani ba yegg ci fii, ma wax ko lii ma koy wax. Voilà, su ko waxee ma wax ko lii, bu ko keneen waxaatoon ma wax la lii ma lay wax. Mais damay bëgg chaque fois sama tontu wala sama nangam muy yem ci kenn nit. Parce que man du ma fekk communauté boo xam ne 90% wala 95% ci ñoom dañoo baax. 5% brebis galeuse nekk ci, ma ko ciy atte ñooñu. Man samay wax doo dégg ma naan séeréer yi wala ma naan wolof wala fu ma nee nangam yi rek lu baax laa ciy teg. Mais bu dee jikko bu safaanu doo dégg mut may tudd communauté wala mbooloo di leen ko giiñ.
D'accord ça.
Voilà.
Malal, ma bàyyi la nga daaneel foofu, ñu génn ci point bi complètement dem ci.
Bon, dama bëgg suñ dee waxtaan ci diine ñu waxtaan ci xam-xam. Diine xam-xam moo ko lal. Imam bi li mu wax du fi muy daanelee di ñu utaale benn rencontre ci communauté bi. Nee naa la loolu du palaasam, mais du lu garaaw, du lu am solo, du ci loolu lañ koy juger. Parce que dañoo nekk ci logique politique ba tey, parce que am na lu ñu ko jàppal ci régime bi weesu. Imam bi bokkul APR, bokkul Benno. Na ma doon recevoir l'ancien président lay accueillir l'actuel président.
Mais Malal, da nga wax lu am solo ci sa biir wax. Da nga ne